Mère Enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Justice bi ñu bëgg a jubbanti far na dëng te taxawagul. Journal Bës Bi Le Jour dañoo xamal ne assise de la justice yi ñu nas ci réew mi am na rëq-rëq yu am ci ni ñu ko bëgg a doxale, vice de procédure ci format bi. Coow la, yéenekaay bi nee nañu mi ngi tàmbale ci listub invité yi génn gum, ndax dañu caa gis turu ñoo xam ne ay détenu Pastef la ñu woon. Gis ci invité yi turu Clédor Sène mi ñu fi doon tudd ba tëjoon ko ci faatuk maître Babacar Seye. Mbir meneen mu ci am moo di dañoo gis ci invité yi ku ñu ne mooy représenté waa APR ak Amadou Ba mi ne woon candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi ñu weesu. Ba liste ba génne, coow topp ci. Yéenekaay bi nee nañu ci la waa ministère de la Justice génne ñoom it ab communiqué di ca jéggalu ak di leeral ne liste ba du ñoom ñoo ko publier, te it du liste bu baax bi, base de travail rek la ñu ko defoon. Vox Populi bi ne justice réew mi la ñu bëgg a defal ndëpp lu rëy. Kii di professeur Babacar Guèye moom la njiit réew mi tànn ngir mu doon facilitateur bi ci assises yi war a am suba ci talaata ji. Liste bi ñu ci invité, liste ba Vox Populi nee nañu senn na ba ñu gis ci 263 participants yoo xam ne am na ci ñoo xam ne gis nañu ne amuñu fa place. Aliou Ndao mi fi ne woon jamono procureur bu CREI ne ci journal bi moom li ko jaaxal mooy nan la ñu mën a invité waa Benno Bokk Yaakaar ci ndaje mi ba noppi bàyyi fi waa Y'en a marre ak waa FRAPP France Dégage. Waa FGTSB ñoom it nee nañu dañu leen zappé, kenn invité wu leen, te lépp nag ñoom syndicalistes yi ministère du Travail li ñu ko jiiñ. Ki gën a am lu ko mitti ci assise de la justice yi, Vox Populi nee nañu mooy Moustapha Diakhaté. Moom Moustapha Diakhaté moomee sax xëy na yàbbi li mu góox ci xët mu njëkk journalisé ko. Ndajem jubbanti justice gi ñu bëgg a def ci réew mi, Moustapha Diakhaté nee na ay caaxaan la, caaxaan yoo xam ne ñu koy def mbambak mbaboo rekk la ñu ciy wut, waaye nañu xam ne li ñu bëgg a def, bu ñu ko defee, attentat contre la République la, xotti wormay constitution bi la, aw saaga wu rëy la ci magistrature réew mi. Moustapha Diakhaté ne nan la ñu mën a wootee ndajem waxtaan, ndaje mu ne dañ ciy jubbanti justice réew mi ba noppi di ci invité ñoo xam ne def nañu fi léexóor, def fi giraawaale ba justice bi ci boppam moo leen jubbanti. Ci ñooñu kenn ci ki ñuy wax ne ñoo rey maître Babacar Seye ma nga ca. Ñu ni mel, Moustapha Diakhaté nee na lan lañ leen di doye ci ndaje mu ñuy waxtaane jubbanti justice réew mi. Assise de la justice yi, Walf Quotidien li mu ci gis mooy Jomaay mi ngi tëgg ak mool projet judiciaire am. Le Quotidien ne ko danga naan kay Jomaay mi ngi fent weneen yoon ngir yoon ci réew mi, waaye liste bi njëkk a génn ñu def ci turu ñi war a teew ca ndaje ma, liste ba yéenekaay bi nee nañu jur na coow lu rëy. Le Quotidien gis nañ ne ci personnalité yi ñu invité am na ci ñoo xam ne ñu ngi woon ci waxtaan wi ñu fi doon def 2018, doon ci waxtaani justice ci Sénégal. Lay foo nañu coow li mi ngi ci participants yi war a participer ci assises yi. Aliou Ndao moom li muy laaj mooy fan la réew mi jëm. Njuumte nee na munta weesoo dialogue national ci wàllu justice, ñu invité ca waa Benno Bokk Yaakaar, bañ ca invité waa coalition Diomaye Président. Moustapha Diakhaté dollil ko ci yéenekaay bi ne ko assise de la justice yi ñi ko yëkkati booy ba ñu delloo ko fa ñu ko jële woon, ndax aw saaga la ci magistrature réew mi. Ay wëyu ak i bandi yu justice bi mas a rëq seen digg ak ay raykati nit, ku ci mel ne ki ñu ne dafa bokk ci ñi faatoon juge bi di maître Babacar Seye, ak ñoo xam ne bi fi waa Pastef woote insurrection ñoo ko wuy ji woon salfaañi réew mi. Moustapha Diakhaté nee na genre yooyee le président Diomaye invité ngir ñu waxtaan ci justice su Sénégal. Abdoulaye Wilane moom li mu gis mooy ñi fi yëkkati waxi jooyandi justice bëgguñu lenn lu dul bëgg a fërëntal xalu askan wi ngir ñu fàtte farata yi am ci réew mi. Mu ne lii perte de temps la. Muy Bassirou Diomaye Faye di Ousmane Sonko, amul kenn ci ñoom koo xam ne xàmmee nga farata ak yitte yu jàmp. Ci journal Tribune, délégué national intérimaire bu mouvement Gëm sa bopp di Moussa Niang moom it gis na ne réforme gi ñu wax ci justice bi ay caaxaan am na ca. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkk journal La Mandat, mu fay jébaane ni ñu bëgg a doxalee ak jubbanti justice réew mi, ndax nee na mëne su ta fekk ñoo xam ne justice bi da leen a gox wàccu leen nga bëgg ñu toog ak magistrat naan ñi ngi càmbar justice su Sénégal. Ministre des Forces armées ba woon di maître Oumar Youm, L'Observateur xëy na ko dalal. Ubbil yéenekaay bi. Maître Oumar Youm nee na waa axlu projet mu di ñoom Diomaye ak Sonko, li fekk seen projet bi ñu wax pareegul ba ñu xam fan la ñu mën a jaar, duñu jóg ci di làmbatu ak di tañax-tañaxi. Soppeeku gu gaaw gi Ousmane Sonko soppeeku ci taxawaayam ci mbiri góor jigéen ñi, loolee jaaxal na ko moom maître Oumar Youm, ba tax muy wax ne Ousmane Sonko mënut a taxaw wax yéene ji mu am ngir criminaliser mbirum góor jigéen ci réew mi ba réew mi yépp di ko tàccu. Keroog mu dem ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru taxaw ak Jean Mélenchon, amul lenn lu mu koy wax lu dul Sénégal mi ngi masla ak i góor jigéenam. Ñaari wax yi waroon nañu te wuute. Ñu wutali Point Actu, mu xëy wutali moom dawalkati Jakarta yi ci réew mi ak li ñuy yàq ci réew mi, fitna, désordre ak i dee. Journal bi gis na ne bokk nañu ci li Jakarta yi di def ci réew mi. Am benn agent de santé bu leen wax ne moom fa muy liggéey, juróomi cas yu ñu am urgence, ñett ya la leen fa indi loxob Jakarta génnu ci. Point Actu nee nañu borom Jakarta yi ñu bari ci ñoom xamuñu code de la route, nu leen neex la ñuy dawale, gaaw nañu ci saaga, yàq nañu xar kanamu capital bi, te Jakarta yi tax na genn gone nangoo tuta toog dëkk ba. Ministère de l'Intérieur bi ko war a lijjanti, journal bi mi ngi laaj est-ce que du yëf yi da ko ëppi loxo.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay.